Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dafa am ay kàddu yu ma bëggoon a yëkkati rek jëmee ko ci yenn mbir yi nga xam day faral di xew. Dama dégg démb rek ñu ne bëkk néegu benn sëriñ, wax dëgg Yàlla xawma kan la, brigade de recherche daf ko jàpp parce que daf doon menacé ndaw soosu nekk TFM, nekk prédicatrice, xam nu mu tudd man ndax duma ko seetaan, parce que daf ko menacé. Muy mbir moo xam ne nag dañ ci war a waxaat nag, wax dëgg nag dañ ci war a waxaat. Man dama yaakaar ni Sénégal moom droit amatu fi, loi amatu fi. Waaw, lu dul lu ñor nguur gi fi ne wala seeni intérêt bopp la ñuy gën a articuler kii comment. Waaw, mais loo xam ne dafa ñor askan bi, intéressé tu leen, abandon. Maanaam Sénégal léegi république bananière la, maanaam république boo xam ni mënatoo ko daal qualifié, amul lenn luñ teg ci formel. C'est une république informelle, voilà, c'est le mot juste, informel. Tout est informel au Sénégal, li ko dalee ca kaw ba ci suuf lépp informel, ñu leen neex la ñuy def. Voilà, parce que constitution moo garanti liberté de culte. Nit bu ne lu la neex nga bëgg gëm ko, lu la neex nga jaamu ko, lu la neex nga def ko, lu la neex sax nga jaamu ay xelam, yaa xam yoon kenn nekku ci. Mais dañuy seet ne yoon wi fi nga xam ne tarixa bi nga xam ne mooy tarixatul muridiya bi nga xam ni moo majoritaire ci Sénégal, ay millions de personnes ñoom ñoo ci bokk. Ñuy permettre di bàyyi ñuy leen di xas ak a saaga, ñoo xam ne ay télévision yoo xam ne dañ ne ay murid a ko moom, muy télévision TFM Youssou Ndour wala bu Bougane Gueye. Bougane moom waxuma ay waxam parce que il est arrogant. Waaw, moom ku réew la, ku réew la tax xamadi, il est arrogant Bougane. Waaw, parce que fii lay doon ñëw di wax bay ndaw soosu mu invité ko fii pour ñu seen Cheikh Jëmba ku ne woote na mu lànk def li mu bëgg a wax. Kooku man je n'en parle même pas. Waaw, bu dee tuddoo murit moom da koy tuddoo, mais bu dul murit sax, ça ne nous intéresse pas, qu'il soit murit ou qu'il ne soit pas murit, ça ne nous intéresse pas. Mais benn média boo xam ne da ngay assurer un service public, wa amoo droit di bàyyi ay nit nekk ca di wax lu naqari benn communauté parce que pour seen gëm-gëm amul. Voilà, Youssou Ndour mun naa ko xaw a comprendre tuuti parce que am naa preuve ci ne am na lu xewoon mu sonn ca lool. Benn employé bu waxoon ci yoonu murit lu mu warul wax, ay 3 heures du matin, 4 heures du matin, mu dem ca di wax kooku pour mu jéglu. Xëy na kooku peut-être liy xew ci boitam da ko xamut, wala mu dénk ko ñoo xam ni du ñu nit dara, ñu bañ yoonu murit, xëy na xamul lay xew foofa. Mais il ne doit plus être permis que benn prédicateur bu nekk ci benn rajo ak benn journal que ce soit muy xas wala muy saaga ay tarixa yoonu murit wala muy weddi seeni wax. Dañ wax lañ gëm, li Yàlla bind bari na. Ba ci mu Moustapha Guèye, ndaw soosu invité Moustapha Guèye, Moustapha Guèye ci affaire tam xarit, Moustapha Guèye di weddi waxi Serigne Touba. Moustapha Guèye nga xam ne sagaru nit la ko dul tus, du xamul dara, am xolam bu bon, añaan, di weddi waxi Serigne Touba. Kële mer ñëw wax ko li mu koy wax, ñu ko jàpp moom te duñ jàpp Moustapha Guèye. Pourquoi jàppuñu ko? Pourquoi jàppuñu ko? Pourquoi pénaliser wuñ TFM? Parce que ñoom ñëpp fautif lañ, def nañ loo xam ne waruñ ko def. Waaw, parce que xas nit ci gëm-gëmam, wala ku demee Serigne Touba waxi wax nga ne nga teggi ko teg ko fële te yow doon nitu dara, sagaru nit nga, te constitution bi garantir la liberté de culte. Yow jàppuñu la, yow mi wax def loolu, ñuy jàpp koo xam ne moom dafa ñëw moom itam pour fay pour naqaru loolu, di ko exprimer naqaram, ñu koy jàpp. Mais fan lay nekk léegi? Fan lay nekk? Mais ce pays là, ce pays est en train de foutre le camp, Sénégal. Waaw, te bu yàggee nag ñun dañu war a am fayda aussi nag murid, parce que du ñu nangu nekk fi ëpp fi doole en nombre, yor alal ji di doxal réew mi, ay minorité bu tekkiwul dara, dañu bëgg a jéem a déstabiliser. Lu leen neex ñu def nañu ko wala ñu wax ñu ko ñu noppi. Parce que loi ak règlement ak loi ak gouvernement ak loolu yëpp convention la ci kaw rek, nit ñi nangu ko, bu ko mbooloo mi nangoo. Mais même am gouvernement boo xam ni wala justice boo xam ne wala assemblée boo xam ni justice amatu fa, Lu neex waaye mu def, lu neex waaye mu wax foofa pour seen intérêt bopp. Ku ñu ci jox xaalis nga atte loola neex. Bu boobaa peuple bi mooy jëlaatal boppam souveraineté boppam, moo koy jëlal boppam. Te dañu dem bay waaj a àgg foofu nag. Waaw, parce que yow dañ leen a fal rek ay une poignée de personnes yu tekkiwul dara, ñu fal leen ñu nekk ca kaw, di bëgg a rey nit ñi, naan ay république ak ay valeur lii kërëb kërëb. Mais on s'en contrebalance. Voilà, jot na que ñu jël ñu jóg respecté doomu aadama yi, respecté seen gëm-gëm, parce que yoonu murit ni ñu leen di sonale, di leen malmené fan fu ne dafa doy, dafa bari te dafa doy. Voilà, doy na. Télévision yëpp ñu obligé leen bu ci benn prédicateur defati wala mu wax ci loo xam ni luy xas, luy taqal wala muy tilimal yoonu jàmbur. Gëmal li nga gëm nga yem ca. Te prédicateur boo xam ne yow jëw ak wax lu bon dong nga fi nekkee, dafa ne gëm nga Yàlla. Ñun xam ne Yàlla wax ci Alxuraan, xam ne Yàlla wax, gëmu leen Yàlla. Waaw, yéen ñi nekk ci rajo ak télévision yi naan da ngeen def émission yi diine ak dara, gëmu leen ko. Nit ñu bon ngeen te iñaan te soxor. Waaw, gëmu leen Yàlla, parce que xam ngeen li Yàlla wax. Yàlla tere na jëw, Yàlla tere na xas nit, Yàlla tere na ŋàññi nit, te ci ngeen dëkk yéen. Da ngeen gëm Yàlla, da ngeen ñoo gën a xam lan mooy diine wala gën a lislaam. Xanaa ñun sunu déglu ndigal rek moo tax ñuy déglu sëñ bi rek mooy wax. Ñoo leen ndax jàng 100 000 yoon, dara xamu leen ko. Vandi ay xamu sax nan la mën a qualifier. Waaw, mais jot na état bi ci boppam moom jël ay responsabilités am. Il n'est plus question que ñuy permettre ay télévision ci recruter nit ñoo xam ni ay anti murid, waaw, di exercer seen, di wane seen bon, seen bañeel ci yoonu murid, di wax wax yoo xam ni li ñuy wax lépp dara du ci dëgg, dara wóoru leen ci, ñu toog di ko seetaan. Li ma ci gën a naqari mooy ay télévision yoo xam ne ki ko yor danaan ki ko borom télévision daan murid la, parce que TFM kan moo ko moom? Cheikh Amar ak Youssou Ndour ñooy, yaakaar naa ñooy actionnaire majoritaire yi. Ban émission mu nga ca gis murid? Am na sëñ Abdoulaye Bousso sax bu fa nekkoon doon fa def benn émission, dañ ko caa jëlee ndax naan ko da ngay yem ci yonente beeg, da ngay yem ci léegi la, da ngay yem ci laa. Ba pare ñeeñ fay dugal di wax loo xam ne bés bu ne ñuy wax loo xam ne di jéem a yàq yoonu murid, di ko jéem a xas. Mais doy na, c'est basta, basta, ça suffit. Waaw, mais ça suffit. Bu dul loolu, Sénégal révolution moo fi am, parce que ñun du ñu toog di seetaan ay poignée de personnes yu tekkiwul dara di ñu dicter seen loi, di ñu imposer seen diktat, lu leen neex ñu def ko, lu leen ñu wax ko. Waaw, ñoo xam ne tekkiwuñ dara te ñoo leen fi teg. Xam nga daxuñu fee jàng kenn, xamuñu dara, xamuñu ko sax far, parce que réew mi moom c'est maintenant ça va à la dérive. Duñ ko nangu, duñ ko nangu. Soit dañuy respecter sunu gis-gis, sunu opinion, wala ce pays là va révolution mooy am fii, révolution, ñu jël leen fi teg fi ñeneen. Waaw, on en a assez. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Brigade de recherche bi ñu wax nii, mais buy recherche na dem recherche sàcc yi, na dem recherche voleur. Ñun ay ñu fi doon xas Sëñ Tuubaa wala di ko saaga, ñu menacé, ñu porté leen plainte, ñu leen di recherche ba léegi kenn gisu leen, te pourtant ñu ngi Sénégal dem. Mais ku xas nguur gi wala nga xas leen wala nga tudd fi wala nga xas fi ab franc-maçon wala góor jigéen, 2 minutes ñu recherche la, trouvé la. Pourquoi trouvé wuñ Serigne Samb mi nga xam dafa doon saaga Serigne Touba? Pourquoi trouvé wuñ ñeneen ak ñeneen? Pourquoi defuñu délégation judiciaire, ñu dem États-Unis wala feneen fu mu mën doon jàpp saay-saay ya fa nekk yoo xam ne xas la ñuy def ak saaga Serigne Touba? Amu fi, defuñu ko. Voilà, on en a, dañoo sonn, dañoo sonn. Réew mi nag moomu leen ko, réew mi moom ñun ñii ñoo ko moom, parce que ñun ñooy peuple bi. Waaw, te bu fekkee ne démocratie la ñuy wotee, nañu wotee, nañu wotee li ñu li may wax, nañ def référendum. Ñu xool ba xam man sax ma présenté wu candidat président de la République, murid yi woteel ma, ñeneen ñi présenté wu, ñu xam ba xam kan mooy nekk président de la République. Da ngeen moom réew mi,